Di leen sargal ñoom ñépp sax, di am mbégte, sant Yàlla it ci jotaay bi nga bokk ak yéen, te lépp rek di lislaam. Xanaa rek bala may ñëw ci xale yi ak son représentant, son excellence, ngeen may ma rek ma njëkk nuyu sunu kilifa yii fi nekk, di Chérif, nga xam ne sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku ne xam na Sëñ Tuuba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sunu léppit Cheikh Abdul Xaadir Kan ak ñim àndal. Xam ngeen ne man Momar Anta Saly Kan lañ ma tudde. Anta Sali Kan mooy waajuru Momar Anta Sali. Foofu lañ bokk. Muy ku xër ci liggéey bi. Bu yàgg la ma wax ne mi ngi ñëw Paris, te su ñëwee danañu fi ñëw. Kon sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ak ñi nga xam ne yéen a ànd. Di nuyu nag, tàmbale ci xale yi, excellence, nga baal ma ba tey, mooy xale yi fi doon tari, te am na ku ci wax ne jàng fii, jàng ku xam jàngale, xam ne niñ koy waxee rek, environnement am na ci solo lool, barab biñ nekk, rawatina nag barab boo xam ne yow gan nga fa, bokkook ñoom nu ngeen mel, bokkook ñoom làkk, bokkook ñoom it seen culture, wante bokkook ñoom sax diine. Kon jàngale foofu ndaw xale kooku yombul. Kon ñu ngi lay gërëm bokk sëñ daara bi ci taxawaay bi. Xale yi, ngeen góorgóorlu bu baax, jërë ngeen jëf. Ñu di la nuyu ñu Ahmed Sarr, représentant ambassadeur, nga nuyul ñu ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Daaw bi ñu demee Bruxelles, ñu ñëw fekk si di mbokk, nga jotal ñu ko ak sëñ Maysa bi nga àndal, ngeen représentant bi, ngeen représenté fi ambassadeur, ambassadeur représenté ministre des affaires étrangères ak premier ministre ak président de la république ak gouvernement Sénégal. Ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi ak teewaay bi. Dégg nañu itam wax bu rafet bi nga wax. Yéen it seen liggéey yombul, ndax li ngeen boole dafa bari, ndax nekkal sam réew ci foo xam ne lu bari ci nekk googu ci lay mën a wére. Kon aw sas la woo xam ne nga boole kook nag nekk ak sa njaboot, lépp nga bëgg koo sàmm. Kon yéen itam liggéey bi ngeen yor, Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Ñoom it ñu jàppale leen, muy njaboot gi, ñoo xam ne liggéey bi yéen a ko bokk te ñoo tax, yéen a tax ñu nekk fi. Déglu nañ bu baax wax yépp nag. Déglu nañ sëñ Ibrahima Faye mi nga xam ne moo njëkkoon a wax, leeral lu bare ci liggéey bi ak doxin wi. La ci des mooy imam Bousso, kooku moom ci liggéey bi la, ndax sëñ Murtada moom doom la, waaye ñoom duñ jël nit rek parce que doom la wala ku ko jege la wala yow di la jiital ci diine, parce que responsabilité la. Li may wax toujours, muy jaawale responsabilité ak pouvoir. Boo nee imam, léegi la ñu defe ne lu rëy la, waaye ab yan la. Kon buñ ko fi tegee, kenn mësu dégg ngeen wax ci moom lu dul noonu. Te bu ko defoon nit, defe naa bu ko defoon sax moom moo leen di njëkk a bàyyi sax dem, ndax xam ne lu koy toppaloo toujours. Kon ñu ngi koy gërëm di ko ndokkeel bu baax. Niñ ko waxee, wax nañ excellence Sërif it, wax nañ bu baax li nga xam ne mooy wax néew a gërëm it Balla ci discours bi. Moom itamit ñu ngi ko ci sant bu baax, wax na ci lu bari, reel na lu bari loo xam ne tamit xëy na niru na lu neex, waaye aw sas la. Comme li nga wax sànq rek, yaa ngi fi tudd sëñ Ama Abdourahmane ak gaa yooyu. Damay defe na sax léeg-léeg gaaruwaale lay doon, ndax ki def nga jël nit taf ko ca kooka te defut, bu teeyul rek mën na am jafe-jafe. Moo tax yéen léeg-léeg ngeen sóob nit ba mu bëgg rek jarlu dem.
Loolu it du aada la, ndax bu dee nit it nag ab soññee la war a doon. Waaye nag Alxuraan dafay bàyyi loo xel nit. Dafay wax ne: wala yaxsibanna allazina yafraxuuna bima ataw wa yuxibbuuna an yuxmadu bima lam yafalu wala taxsibannahum bi mafazatin min al adab wa lahum adabun alim. Nit nga yóbbu ko foo xam ne nekku fa. Lii nga wax sëñ ndaam ñoom ak ñooñu niñ def, bu fekkee jàppewuma ko muy jéem a soññ, xanaa defe ne kat, ah, maa ngi taxaw kat, kon maay sëñ ndaam, Yàlla nee na daf may mbugal. Bu ma ci bëggee, loolu rek tax ñu di ko wax. Waaye nag ab soññee la war a doon, parce que boo deful ñu ne la def nga, wala ñu defal la ba noppi wëlbati ko tegal ne la yaa def, boo to da nga ci bëgg wala nga jàpp ne yow a. Loolu la Alxuraan di bàyyiloo xel. Di gërëm bu baax sëñ Modou Fall, jàmbaar nag, wax dëgg Yàlla day li mu daj sunu ñëw, xam nga ne du dara, amul benn sens pour ñun, waaye fu ne fekk nañu fa, Italie, fu ne, Sénégal, bés bu set mu woote nu ñëw rek, ndax lépp yéen rek. Waaye nu itam nag Yàlla dimbale nañu ba ñëw bi mos ñoo jàpp ne am nañ ci benn dara, ndax ñemewuñoo wut mbooloo parce que wóorul, ñemewuñoo wut alal ci yéen, ndax seen alal lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Seen biir nag sañ ngeen lu ne, waaye ñun am na fuñ ci yem, duñ ci dugg ci woowu côté. Daraja tamit di ko wuti, defe naa ku xam du ko jaar ci yow. Kon ñëw gi daanañ ko def. Man nag mosuma fee ñëwal sama bopp. Bu sëñ Murtala demee laa fi doon ñëw fekk leen fi. Yéenay liggéey, wax nga ko sànq. Dañuy jéem a fekke rek ak di seede, ndax liggéey bi du lu yomb, ndax li ci daje dafa bare, surtout surtout fii ci France. Wax ngeen ne am nañu ay kër fële Italie, lu mat 22 kër. Bu yàggul gouvernement Italie jóg jël na 2 millions d'euros jox ko kër sëñ Touba ko pour ñu réfectionner ko. Kër ya bari na, boo demee États-Unis kër ya fa nekk ay château la, Espagne, mais amu ci fenn fuñ mas a am jafe-jafe. Ndax nit ki boo ko dee xool, dañuy wax ne l'islam amul frontière, laysat lahu xuduud maadaama hunaaka fikrun asil. Bu fekkente ne xalaat ba ak ka ko yor, l'islam baa nga ca moom, fu ne mën na faa dem. Waaye bu ca raxee nag, fu ne mën nañ ko ko baare. Yéen nag jàmbaar ngeen, def ngeen, ndax fii de man na jàpp naa ne am fi kër, am fi barab, ndax li ci daje dafa bari. Fii laa nekk, fii laa koy waxee. Li ñu nu def ak sëñ Touba, xëy na baal moom comme defee na ko, kooku yoonu kenn newu ci, parce que moom lañ tooñ, waaye ñëpp lañ tooñ. Mais nag fàtte nag noonu sañ nañ di ko fàttaliku. Kon yëf yi yàgg na. Kon su ngeen fi ñëwee, ñu dem ba États-Unis, ngeen gis Bamba Day ren la ci 37 at, ñu di ko defee fête gi ci grande salle des Nations Unies. At bu jot fukkeelu ateelu ñeent ngi ñu dañ audience service département d'État, maire yi di ñëw, autorités yi di ñëw fekke si suñuy ndaje. Ñooñu, mais ñu ci bari nit lañ soxla, nit la ñuy xool, xooluñu melo, xooluñu alal, xooluñu daraja, parce que ñooñu kenn du leen influencer ci yéen. Kon yéen li leen may fii lii nit la doon boole ci akuk nite akuk dal, ndax ñoo moom seen réew. Histoire nag nettali na yu bari yoo xam ne boo ko xoolee, luñ leen fi def rek war nañoo, war nga ne séentu lu ko ëpp. Bu dee lu metti la, noonu la mën a demee. Waaye nag bu fekkente ne fexe ngeen ba Excellence wax na ko, yéen a ngi ci diplomatie bi ci lépp. Waaye ñoom ñii tamit am na comportement yoo xam ne buñ ko doxee woon du sotti.
Ndax diine comportement la. Maa ngi wax toujours ne dafa bari ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko ne wa innaka la ala xulqin azim. Yàlla du tagg kenn, parce que tagg ki nga koy def mooy ki la féete kaw. Wante daf ko ne yaa ngi ci loo xam ne sa comportement, sa doxin, sa nangam, sa nangam, lépp diine ko ëmb, te yaa ngi ci loolu. Kon diine doxin rek la. Ba mu sosoo ak la ca dugg, mooy Yàlla bind Aadama, bind ko ci nam ko bindee, bàyyi ko ci ay xéewal, tënk ko nag ci ne ko ay condition. Condition sax bariwul, benn rek la: bul jege lenn rek, lépp a ngi nii nag. Damay wax ne loolu gor sax buñ la ko defee waroo ko waroo waroo. Buñ la defalee yenn teraanga yi ne la lenn nag bokku ci, xool sax waruloo ko def. Kon dafa mel ne loolu moo topp doomu aadama. Yàlla indi ne dana indi xalifa. Xalifa du liñ koy tudde xalifa nit, ay nit ñi la. Àdduna nekkoon na ay àdduna yoonu yoonu yoon, tukki na sax ay yoonu yoon ci liñ wax. Ndax waxin wi ci aadama ci nekk ko Yàlla waxee, ku ne xam na ne am na lu fi nekkoon ni jaa'ilun fil ardi xalifa, ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa. Kon malaayka yi xam nañ ci dara. Kon ñun Yàlla daf ñu indi ngir ñu defaruwaat, sànni ñu nag, sànni ñu sànni boo xam ne wax dëgg Yàlla sànni la rek nag, lu ne mënoon na cee nekk. Kon su Yàlla defee mu indil nu diine, yàgg na ba yonent yépp diine lañ doon indi, lislaam ak imaan surtout. Waaye nit di nit rek, yóbbal ko ay yonent di ko wax, muy wax, Yàlla di ko yónni, ñu naa ko du waxoo dëgg, yi ak njabar la, lii dañ la ko fi lañ ko fekkoon, lu ne. Mais teewul mission la ci ñoom, il faut ñu def ko. Kon diine noonu la demee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maami ñoom sërif ñoom ñi ñëw, mu mujj ci téere, mu mujj alxuraan. Tawreet yaa ngi fi woon ak l'évangile, Injiil yeeg ak yeneen téere yoo xam ne ay yeneen neneen lañ ko doxe woon, defe woon. Waaye lu mu ci mën di doon, ni alxuraan demee ci arab, nga xam ne langue la boo xam ne dafa riche, moo tax mu ëmb lépp far. Kon loolu mënoon naa jeex rek bi mu yemee, waaye teewul lislaam bari ay jot ay tolof tolof, Tawreet yeeg l'évangile yeeg yu nangam nangam bi, Ancien Testament yeeg Nouveau yeeg, gaa yi jaxase lu ne, ku ne yokk ci say yëf. Alxuraan it mënoon na am jafe-jafe boobu, ndax ku ne al arab la te dafa riche. Ndax moo tax sëñ li ma danaa ci del si tuuti ci bindam yi muy bind, sëñ Tuubaa, li tax mu tànn langue boobu. Bu ko neexoon def ko ci alpulaar comme làkk lañu, wala mu def ko ci wolof wala leneen, waaye day làkk boo xam ne lépp ngi ci. Kon mu mel ne kon loolu lépp nit Yàlla yi ñëw, yaa ngi koy junj léegi, nekk Njaay di ko wax ci tër sëñ bi, li mu ni mu amee honnêteté spirituelle boo xam ne maanaam ku nekk mu tudd la ne, xam nga am na fu mu naan masaayix yi Sayyiduna Jilaani wa Sadali yi maa Tijaani. Am na honnêteté boo xam ne parce que nit Yàlla yi mënuñu xatal, parce que dañu xam Yàlla. Yàlla ku koy xatal ak di ko ci booxaate xamoo ca dara. Moo tax mu waxee noonu, jëlati beneen façon ci kenn ku ne na nga ca la nga ca bëggee. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa min intama ila Jilani aw intama li Ahmad Tijaan aw li siwa min aqtami. Kon yooyu yëpp ay honnête la, honnêteté la. Xam nga yéen intellectuel yi, xam ngeen honnêteté intellectuelle du caaxaan. Kuñ ci gis ngay tricher wala waxi jàmbur nga di ko jël di ko nett li mel na yow, léeg-léeg gars yi dañu koy def, da ngay bind fii bàyyee ko nit mu dem fenn moono. Loolu du honnêteté, du xam-xam. Rawatina nag bu dee mbirum Yàlla, nga am ci ab cër, xam ci sa cër, ña ngi ko seqalit xam loolu, nga wëlbati ko bàyyee leen ko, jox leen cër ba, mais kooku beneen niveau la. Loolu moo tax yéen ngeen ñu ñëw fii, kër fii du am ko yi ci des yépp, ndax Amérique ku ne xam ne du moroomu fi état New York rek Def naa ku ko dugal ci France gépp dana ci am solo lool, ci sori, surtout ci doole. Kon suñ fa amee proclamation boo xam ne ñoo ko signé mat 37 at, kilifa yépp di ko fekke si, nga xam ne ren ci la gën a yéeme, ndax dañoo baari sax biir New York, nit ñi di baas seen tànt di lekk ci mbedd yi. Loolu kenn mësu ko def. Ñi dem Nations Unies dafa wax diine, kenn mësu ko def. Loolu lépp bu fekkee la may wax la diine, bu fekkente ne du da nga ko yóbbu ci anam gu set, yóbboo ko ak ngëm, fu ne mën nga ko faa yóbbu. Waaye boo ko yóbboo sa bopp nag, loolu ca fekk rek yaa ko teg sa bopp. Loolu moo tax nii ngeen di def, wax ngeen ko yéen ñëpp benn leen. Damay defe ne maa ngi wax démb ci xutba bi ne Sëñ Touba orientation moo gën a aka maanaam am njàngaleem, pédagogie am beneen mbir la, parce que moom bu lay jàngal di la bëgg a wax dara, da koy ñaan. Wajal xuluubana ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi. Li ngeen fi wax lépp, boo génnee cadre yooyu ci la bokk. Mais moom du wax ne bàyyi leen soxorante, bàyyi leen xëccoo, bàyyi leen xeex, mais da koy ñaan. Pédagogie bu doy waar la. Moo tax lu bari da ngeen ciy ànd te du ngeen ko yëg. Tàqalikoo mënul am, ixtilaaf nag mën naa am moom, parce que du dara. Man mii mazhab yi xam nga ay fuqahaa lañu, waaye léeg-léeg d'accord ma ci yenn yu bari. C'est pourtant man rek la, waaye du doon lu araam nag, parce que ijtihaad la, effort. Boo xasee Yàlla dimbali nga gëm ko, gëmu yonentam, gëm alxuraan, gëm la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te muy dëgg, te ñi ko war a génne génn ko muy lu wér, parce que hadis yi tamit dafa bari problème, lu nekk ngi ci biir. Am na ci saaba yoo xam ne ñoom wuñ ko tudd, Omar da leen wax bu ma déggate ngeen wax, te ñi gën a siiw ci ñiy wax ay hadis lañu. Boo gisee daanaka hadis yi sax, saaba yu mag yi, Abu Bakrin, Omar, Ousmane, Ali, ñu néew lañu wax ci ay hadis yoo xam ne ci ñoom la jóge. Yaa ngi koy dégg ci ñi jël, am na ci ñoo xam ne dañ leen doon, voilà. Bu ko defee loolu lépp, li mu bëgg a wax foofu rek mooy diine dafa yàgg am ay jëf jaxasoo. Kon bu ñu amee sunu nit ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñoom seeni maam ñëw fekk fi tubaab yi, ñu taxawu ñu, rey nañ ci Sénégal loo xam ne ci Fuuta ak ci biir Sénégal, wallaay ku ko xamoon dana metti lool. Ay rey ay nit Yàlla, bu ñu leen doon lim kenn du xam nañu toll. Moo tax bi Maba Jaxu wootee Ñooro pour kilifa yépp dem foofu, Maam Mor Anta Sali dem fa, mu ne ko moom du mën a nekk ci biir dëkk bi, mu sancal ko Poroxaan ay kilomètres. Booba yooyu yépp seen xol moo jeex ci liñ leen nar a def ci not leen ci diine, parce que loolu diine problème biñ ci amoon, xeex yi ngeen di dégg jox yépp mosul nekk loo xam ne dañ koy jëf, parce que xamoon nañ ne diine boo imposé nit ci pas-pas mën naa d'accord, waaye bu génnee nekk naa fekk, te kooku moo gën a garaaw moom. Koo ne ko da ngay gëm, am na ku ñuy wax, defe naa benn saxaab bu ñuy wax Xudayfa, defe naa mas nañoo dem ba tiim ko di ko bëgg a rey, mu ne ashhadu an laa ilaaha illa, waa ja rey ko, yonent bi yedd ko ne ko bu ko defati, sa yoon nekku ci, ginnaaw xas na wax rek, génnal ci yëfam. Kon kooku xam na ne wax ja muy wax doom sérieuxwul, même bu ñu ko bàyyi woon ne sérieuxwul, parce que dafa jàq. Waaye yooyu nee na diine nekk yoonam nekkul ci lu sérieux yëpp biir, parce que yëfi nit la boo xam ne Yàlla moo ko mën a xam ak ki koy def moo ko mën a contrôler. Moo tax diine def ci gàtt, ku ne xas na jullit laa rek, diine pare na ci yow, duutu ca wax dara. Moo tax léeg-léeg nga dégg ki naa ay ñu gëm, ñu gëmul, gëmoo Yàlla ak doob jullit, xamuñu loolu, yoonu kenn nekku ci, même ku ko doonul sax sa yoon nekku ci, parce que la ikraha fi diin, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Bu ko defee ñooñu nag, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee nag, nit Yàlla yi nag jóg beru, gis luñ xamul, ndax xilaafa gi dafa mujj nekk pouvoir. Fu ne gaa yi dugg fu nekk, mu nekk nguur daal, ba nit tasawuf, foofu la tasawuf jógee, maanaam nit ñi ba gis dem ba gisatuñ lu ñu xam, ñu beru. Loolee nag moo continuer ba sunu mag ñi nekk ci. Sëñ Tuubaa ñëw fi, fekk fi ay waajuram, fekk fi ay kilifa, ñi mu fi fekk ñëpp di ay bokkam, Cheikh Omar Fouti ñoom ak ñoom Cheikh Abdou Khadre, gaa yi nga xam ne ay nit Yàlla lañ yu fees del.
Bi mu ñëwee tamit dafa ànd ak ñoom topp leen. Gis ngeen ni mu ko limee ci biir kii bi, ku ne fu ne dem na fa, am na fa, am fa dara. Ba mu demee itam néewul damay ber, dama am sama yëf, déedéet, waxul loolu. Kon kenn ku ci nekk yi mu wax yépp ginnaaw bi la, ndax xasida yi tamit dafa am par ay étape, du wax du ne ngay jàng xasida benn maa ngi loolu dafa ci mat bàyyi xel. Démb feeñ benn nit kenn ci def naa fa leen mu dem wax bil Mustafa li banal xudoos madrasatan bi yazul ata wal jahl wal ma ne ko loolu ci arab madrasa firiwul foofu du quatre murs, déedéet déedéet. Madrasa système la wala modèle, parce que madrasa mooy madhab rek, madhab Malik, madhab Ahmad, madhab Shafi, madhab naam, madrasa la, parce que kenn ku ci nekk da ngaa jàngoon ba mokkal dem ber sa daara ak yeneen madhab yi. Moo tax madrasa boobu ñuy wax sëñ bi, biñ wax ci sëñ bi, ci bu fekkee jàng nga arab bu baax, dégg ni mu ko toftalee bil Mustafa li banal xudus, bu dee ci wàllu grammaire bi, bu dee ci langue bi, bu dee ci littérature bi, bu dee ci côté bu mu mën di doon, système rek la mën a doon wala modèle. Te loolu da nga koy jàngate ca commencement ba. Maam Mor Anta Sali moo yoroon université ba, jóge fi di ànd ak sëñ Touba di ko indi, di ko bàyyi ci daara ji muy jàngale. Bi mu demee sëñ Touba mënul woon a def lenn lu dul ànd ca loolu. Mais bi mu demee, mais sëñ bi dafa changé wul, mais dafa kii créer ay école ay daara bu boole ci yar bi. Gis ngeen ni mu ko defee, sëñ Maam Thierno ñoom di jàngale fële, sëñ Daam ñoom di jàngale fële, Mamor, sëñ Mamor Jaara ñoom, Cheikh Ibra Fall mu éducation. Loolu école la, forme boobu mësul woon am. Moo tax sëñ Abdou Sakor, bu leen ko kenn yàqal, bu leen kenn dugal ci ay wax. École la, modèle boobu sëñ bi créé boole ci éducation, koo xam ne mësul woon xam dara ci jàng, nga fexe mu def ci moom ba xëy wëlbatiku moom di jàngale sax far ak di wone, mais kooku ay loolu modèle la. Ba bim yàggee, waaye gis nga ko teewul, bi mu demee ba mu yàgg ci la sëñ Mourtada ñëw, sëñ Cheikh Mbacke ñëw, ñu moderniser école ci njàngin. Loolu moo tax yéen xale yi, maa ngi fàttaliku 1978, xëy na sax boobu ñu bari juddooguñu, bi may ubbi école Kaolack, discours bu ma ca defoon la budda min takwini jiilin jadid yaaxudu bil aqli wa diin wala yactamidu ala kathirin min altaqalid wal adat. Dama ne woon booba xale rek la di wax rek pour làkk naar rek. Dama ne woon il faut ñu créer une nouvelle génération boo xam ne buy jël ci xel lay jële ak ci diine, du jël ci, parce que jàng lépp loo jëlee ci nit, jàng boo mën a am, diplôme boo ci mën a amee, bu fekkente ne dañ la ko jàngal, jógewul ci yow. La ciy jóge ci yow mooy bu ñu la ko jàngalee ba pare, la nga ca génneel sa bopp. Loolu mooy xam-xam, loolu moom la ñuy tuddee intellectuel, mais du diplôme. Ne woon booba xale yi nañ fexe ba booba njàngu arab dañ daan boo dañ daan wax arab, parce que ñun ba ñuy ubbi école lu bari ci Al Azhar ñoo daan dugg ci àll bi di wax ak nit ñi. Koo ci ne école arabe sax mu bañ, da nga ko naan ndigalul sëñ bi, parce que wax nañ dëgg, parce que arabe culture la ak civilisation, mais du diine. Ñu ubbi ci yooyu ba nit ñi xam ne njàngin yi mooy mujj, parce que xam na ne ku ne xam na ne njàngin yi mooy gën a gaaw ba pare mooy gën a am ci yu bari ci la nekk loo xam ne mënu ci woon nekk ci loola. Du tee ñu continuer nag li ñu xam. Loolu ci jamono boobu la woon. Kon ba léegi kon ñu gis ne loolu mooy wax ne innovation boobu nga xam ne sëñ bi waxoon na ko, nawaytu la njëkk a wax, fas naa yéene. Ak boo ginnaaw bi mu ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu xaw ma innal ilaahi ubbihi. Loolu nga xam ne dafa wax ne yéene naa, kon defagul, muy benn étape. Mu dem beneen étape bi ci des ne ujaddidu, kon ñëw dugg na ba def, ba def tey day defaat ci kanam. Beneen bi nga doon wax, moom nga doon wax léegi, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu.
Léegi jàll na foofu, yéen la, yéen a ci des léegi. Duriya du sët rek, du sët koo xam ne sëñ Tuubaa wala sëñ Ndaw jur sa baay yooyu. Ibrahima ni mu ko waxee ci biir alxuraan, lépp lu ñëw ci ginnaawam la war a bokk. Kon bu sëñ bi ne turiyatan tayyibatan, kon yéen ñii kenn ku ci góorgóorlu def leen ijtihaad. Ijtihaad mooy effort. Lii ngeen di xalaate, man de gis naa fële fi ma gis ñu dema may dégg ngeen di def seeni wax discours ci wàllu pédagogie. Suñ leen bàyyi woon, bàyyi leen ngeen di xalaat, lu bari mën naa réglé wu. Te bu leen kenn tere nag loolu, di leen xalaat, parce que def naa 2027 ci la sëñ bi di am 100 ans. Te yonente bi dafa def ne woon inna laa yab'athu fi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinuhu. Du yéen nag, xëy na loolu waxin la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam du jël nit koo xam ne da ngay déedéet, du loolu. Yéen 2027 mi ngi ñëw, ay ndaw ngeen. Xam naa nag dana bari folklore, xëy na wóoruma nag parce que dégguma ci dara, waaye damaa xam ne folklore dana ca bari. Sëñ Tuubaa 100 atam, mais bu leen dugg ci yooyu, yéen jël leen ko au sérieux, lu sérieux, gëstu, jàng ci téere yii, jàng ñu nit xam, jàngal leen ko. Waxuma koy tari rek xaala wax na allahu yàlla, yooyu du jàng, da ngay xam la ca biir. Maa ngi koy wax rek démb naa leen, man bu ma masaan jël cours, bala maa tontu ci lañ may laaj sax, damay def samay commentaire ba pare. Ba mu ne lan mooy bët, xam nga bët ku ne xam na ne ñaari bët lan, bu ndeyjoor ak bu càmmooñ, mi ngi ci diggante nangam nangam. Mais bala nga may def da ngay xool bët lan lay jëriñ. Waaye boo tontu bët nii la rek, da nga am ay point. Mais boo dee kuy jàngale, doo da nga bàyyi xel ne kii li nga bëgg waxagu ko. La jàng leen xasida yi xam, bu leen ci kenn kii wat nar nar jéeg kër kër jéeg dajax dajax ci, bu leen ci kenn mën a seetal leen seen bopp. Parce que bu leen waxati it ne nit jàngul, kooku nit du ko wax. Yéen ñi jàng, fexe leen a am xam-xam. Ñi ngeen defe ne jàngu leen, fexe leen ba xam ca ñoom, jël ca ñoom lañ man lañ xam. Beneen bi tamit, yëf yi amul mag ak ndaw. Bàyyi leen ndaw ñi, nun ndaw ñi, nun mag ñi, yooyu du affaire. Yëf yi boo xasee am 18 at, majoor nga, li war borom 100 at yi moo la wax ci diine. Te yéen ni lii seen problème nag, maa ngi koy wax démb, problème mu gëm ngeen am ak bëgg. Te li ci muy benn problème, gëm ngeen, xëy na bëgg ngeen, mais problème bi ngeen am mooy ñàkk xam. Bu fekkee da ngaa bëgg te gëm te xamoo, ku traversé ne la maa ngi nii rek, da ngay defe ne kooka la. Te loolu ci la ñëpp di profité nag léegi. Ku ne carrière dara rek, dara de fii ne ngaat ngaati. Man bi sëñ bi di soog a dem, dafa am ko ma ne woon: pourquoi, lu tax doo kaalawu, doo muuru? Mais sax dëgg yàlla, muuru ma nag. Ah waaw, nga xam ne kon am na ñoo xam ne loolu mooy seen problème, maanaam feeñ ci kaw. Am benn waay boo xam ne tamit daf maa ñëw ne ma daal, fekk may wax ba ne leen lu ma reere bi sax xaw ma ko, yàlla xam ne ba ma koy wax sax fàtte naa ko. Ñu génn, mu ne ma: lu tax nga di ko wax? Ma ne ko: ah, lu xew? Mu ne ma: bu ko waxati. Ma ne ko: ah. Mu ne ma: ah, loolu yow nit ñi ñi la yaakaar. Ma ne ko: yaakaaruñ ma de. Waaw, fii nga ne ku tëgg ni da la ñaanloo, boo ko dégloo ca suuf ma ngi naan barki sëñ Tuubaa ca suuf. Bu ko defee yéen jël leen seen responsabilité, waaj leen, kenn ku ne def leen ko ay équipe wala ay commission. Man wallaay Tuubaa gii bu ñu waxal murid yépp ne kenn ku ne compétence yi ñëw, ingénieur yi fële, ingénieur, bàyyi leen ko. Daayira yi ngeen di jël la ngeen di jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ko sëñ Murtala ko digloo, la ca des ngeen jël ko, ñu bàyyi leen ngeen xalaat. Tuubaa léegi mu am ay pont ki ay yëf, waaye sareeti mbaam lee mu dem de du ci jóg bu fekkee lee rek la. Mais nañ leen bàyyi ngeen xalaat, kenn bañ cee dugg nag, maam moo rek ma Samba ak ma Demba ci yem. Nañ leen bàyyi ngeen xalaat, lépp mën ngeen koo régler. La fa nekk lu nekk nga ci biir dëkk ba, Mën naa génn lu ne ci àddina, waaye amul audit, amul contrôle, amul nangam. Bu ko defee yooyu ngeen di ko bàyyi xel. Siècle bii di ñëw mooy bi sëñ bi demee ba am 100 at, beneen 100 at mooy ñëw. Te na ñun 100 at yooyu moom xam fu ñuy fekk, waaye ak lu mën a xew, fexe leen yéen ñi ndaw rek, ndaw, ndax sax yëf yi nekkul ci ay Yàlla moom mooy yore bakkan moo xam. Waaye yéen fi ngeen toll nii nga xam ne sawar ngeen, am ngeen kàttan, man ngeen a xel, am ngeen xalaat, am ngeen xam-xam, di leen commencé di xalaatal seen bopp, di dajale par ay groupe, ay commis nangam, bañ a dépendre nag ci maanaam bu mu ñëwee tamit bu leen ne kii moo moon man sama yoon nekku ci. Ndax gars yi dañuy torturer wala sax dañuy récupération da cee gaaw lool, carrière dara rek. Et puis sëñ Touba, li may wax sànq rek la, nattu bi mu am, nit ki xam ne ñëpp xam nañ ne da ngeen a bëgg, da ngeen a gëm, mais xamu leen. Xamu leen bii may wax nag du càggi ne xamu réer, déedéet, déedéet. Moom ci boppam li tax xamu leen mooy ku ñëw rek, bu sëñ Bousso bi muy jógoon rek ne man kat sëñ Touba ngi nii, gis naa ko léegi, damaa bëgg kenn ku ne fekk ma fekk, wallaay man mi danaa ko jox, te pourtant gaw ma ko sax, parce que sëñ Touba mi mu ci tudd a tax. Loolu moo dal ñëpp nag. Léegi nag ci la ñëpp di profité, ku ne carrière dara moment yu dul jeex, sëñ bi nag maayi bu jaalibatu day affaire yi yooyu. Baal leen ma nag yéen ñi xam nga man nag xam nga mag laa, dara xam naa lu ne nga jaar ko, parce que di xool loola te fekk la ca biir leneen la. Wut mbooloo, nit lu muy doyee mbooloo? Mbooloo, sëñ Tuubaa yonent bi waxoon na ko: iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa, wa sa taftariqu ummati 73 firqa, wa 72 minha fi naar wa wahidatun fil janna. Daf ne woon yahood yi fekk xaajaleel ko nag fukki xaaj, 70 xaaj ak benn, nasaraan yi 72 xaaj. Mu ne sama xeet bi nag 73 xaaj la ñuy xaajaloo, mais ñett 72 yëpp sawara la ñuy dem, benn bi képp moo ci dem àjjana. Sëñ Tuubaa it waxoon na ko, nee na woon buñ demee da ngeen gis ko ànd ak mbooloo di ànd ak moom di daw, ñu topp ko, mu ànd ak ñoom ni leen nëw leen ñu dem, ñu topp ko rek. Nee na buñ ko toppee, buñ taxawul, sabara la leen jëmee, te moo na man la ñuy tuddoo. Kon mooy li may wax rek, boo jëlee dara ci sëñ bi nangam sëñ Touba, ñëpp ñëw ci sëñ Touba, nga fekk yow la ca biir yaa ngay dem sax, léeg-léeg nga dem Inde pour nit ñi topp la, du ko jar. Nit ñi day koñ topp am nga problème, te dofuñu de. Waaye nag problème bi mooy yow yaa ko am, parce que yow mi leen won ka tax ñu gis ko, nga xam ne kooko la ñuy xool, te nga defe ne yow la ñuy xool, yow yaa am problème te xamoo ko. Xooluñu la de. Loo leen woo nag ci sëñ Touba, parce que sëñ Touba léppam Yàlla ak yonent bi la, te mu nekk ci moom nag. Loolu moo tax moom itam nit ñi di la nit ñi baax ñi liñ leen di toppee du dara, Yàlla ak yonent bi rek la. Yonent bi itam Yàlla rek lañ ko toppee, moo ko wone, ñu di ko topp. Boo gisee Alxuraan léeg-léeg mu dal ci kaw yonent bi, waaw, fastaqim kama umirta, ay waxi wax, mais yooyu yow amoo droit ci wax ko, parce que Yàlla moom moo ko sañ, moo Yàlla. Mais yow am na loo xam ne waxin yoo xam ne yow mënoo caa egg, parce que soo ko waxee day mel ne loolu dafa nekkul ci moom. Bu dee Yàlla nag daf ko koy digal moom. Waaw, moo tax yéen sëñ Modou, xale yi dañ koy wax, parce que ñun sañ noo ñoo wax ku xale yi, parce que ay mag lañ. Wante yéen bu leen waxante xale yi ci yéen itam, bu leen leen wax xale yi, yéen mag ñi ànd leen ak ñoom rek. Yéen itam xam nga sëñ bi li muy wax, wajal kabir na yuaxiru yu'inu saxir, wajal kabir na yuaxirul kabir, yuaxiru saxir, yuaxirul kabir, wajal saxir na yuaxirul kabir, wajal kabir na yuaxiru yu'inu lis saxir. Waaw, loolu noonu lay waxe moom. Loolu ay ñaan la, mais daf ko wax mag ñi na leen gone yi wormaal Mag ñi itam yërëm ndaw yi. Xam nga wax ji mim dafa leer nii, waaye moom day ñaan, bu dee digle da koy ñaan. Nga xam ne Yàlla def na ko ba noppi fi mu ne. Yéena ci des nag pour ngeen jël ko, dajale ko pour xool ko. Mag ñii fi nekk, lu ne ñu daj ko ba lii taxaw. Bu ngeen ñëwee di ay ndaw, ñu war la toog, duñ toog sax, waaye ñu ànd ak yéen. Bu leen ne ay mag lañu, fee mag ñaa fa nekk, déedéet, loolu amul. Jaxasekat yi rek nag la. Bu leen dugg ci loolu. Te kat fii ngeen nekk moo ci gën a garaaw ci jaxase moom. Réew mii, ñun ñi ñëpp fi mu ne daanaka toll na taa xam ne boo nee tijaan nga, kenn murit la, kenn nangam la, kenn ku ci nekk di ŋaat ŋaati. Parce que amoon na ñuy liggéey ci loolu. Ba tey sax du jeex. Boo demee Touba fi mu ne ci kër yi kilifa yi, ay gaa yaa nga fa yoo xam ne noonu lañ defoon ci Njaareem. Njaareem bi fi sëñ bi nekk, 50 nit tubaab yi bàyyi woon nañ ko ci biir kër ga, ñoo xam ne li ci ëpp sax ay bokk lañ. Lu fa yendu rek dem ci tubaab yi, du yendu sax, lu fa jaad ku dugg ñu ne su dugg na fi. Kon nag léegi kon day gën a yokku, mais ku nëbbul dara kooku kenn du am ci yow bunt la ngay def. Waaye wattandiku leen nag ñiy làqu sëñ bi, bëgg leen a jël, torturer leen, duñ ko nangu. Laaj bi fii ànd fii, ñëw leen ñu daje, ñëw leen nangam, bis yi ngeen dajaloo seen nangam lekk la ca des, ñu ne nañ ko yooyu, bu leen ci dugg. Di leen mag ñii li ngeen di dajale fii di ko jëndi seen barab yi, gën leen koo fonk, parce que kër yi kat mooy këru lislaam. Waaw, du ay caaxaan. Xam nañ ne jekku leen, amu leen seeni këri bopp, amu leen seeni soxlaa, yaa ngeen ci da day sëkk. Kon bu ngeen leen dem bay kenn ku ne di faxe, léegi lañ fi andi ay nit jóge dajale nañ te amuñu ko ñoom. Mais kon loolu mission la, am na lu ko waral. Kon te lislaam la. Lislaam amoon na Europe, amoon na Andalus, Espagne, am fa doole, am fa 800 at yu manqué tuuti. Ñu xëy xëy dàq leen. Barki dem bañ fa demee, dañ fa gis ay buur, ay nit ñu ne ay roi lañu, jël seen avion, jëli bateau, luyee koñ ba bépp, hôtel yëpp ñu fermer ko, nekk fa di def lu leen neex. Loolu dafa yëwut sax. Yéen ngi amul leen dara, ngeen di dajale seen ñaari dërëm di fi jënd këru lislaam pour bàyyi ko fi. Xam nga kooku yëf yi du hasard, am na lu ci lalu. Fii ki tamit bu ngeen fi nekkee, xale yi soog a ñëwit, nañ bàyyi xel ci ne fii ñëw wuti xaalis, xaalis jumtukaay la rek la, mais du jëmukaay. Su ngeen fi nekkee, defaru leen seen bopp, xam ne mission la. Ku fi ñëw rek, topp leen ci mag ñi te bañ a dugg ci ay lul noonu, dimbale seen ñii fa nekkal sunu état. Bu kenn def lu dul noonu, fexe di sàmmonte ak seen, dañ la yeb sax, te buñ leen yebee ñoom ñi lañ njëkkee ak nun ñi sax. Waaw, nun ñi toog nii ne toog ma fii, buñ gisee ne am na jaaykatu drogue, dañ naan: "Est-ce que kii du seen chef?" Waaw, loolu du dara. Kon nañu gën a góorgóorlu jëm taxawal sunu diine. Sunu diine ji kat du arab, du civilisation, du leneen, Yàlla la ak yonentam ak nit Yàlla yi gis luñ xamul ba jóg gën a rafetal dëggal sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu. Loolu ñooñu la réussir ci nag. Ndax nag yonent yi kat nag, buñ la waxee li am ci histoire, buñ ko déformé wul, bari na ci yu réussirut de ak yu salit, bari na ci lool. Kon na ngeen gën a lii ngeen am, ngeen téye ko, téye leen seen diine. Ñi ku fi ñëw di kilifa itam, ngeen xam ne di wax cee leelaak yooyu, bu leen ci duggati yooyu xew na sax, nit ñi talatuñ affaire yooyu. Dañ nu daan nax rek. Waaw, buñ demee ci kee ne ko: "Ah, yow de yaay nangam," yëpp jëkk yi des ne ko: "Yow de kii nee na." Bu kenn ku ne di xool sa morom ci loolu, luñ koy lu ko jar. Yéen Yàlla ngeen soxla, kon lag na bul boobu kii. Kon xale yi, na ngeen defarwaat, ànd nekk benn, topp ci mag ñi, mag ñi itam topp ci yéen. Toppante rek lay mën a doon. Xale yi tamit, su ngeen àndee, na ngeen ànd ci lu sellal, kenn ku ne jàpp ne mooma. Waaw, fexe ba coordonné ci at, ndax yu bare bare man xam naa ne fii su ngeen ku ngeen organiser, am na loo xam ne nag ñi jërul waxe nii, waaye Jàpp naa ne de man nga man de li ma dégg ci ay xalaat ci ay nit mu jëm ci njàng, mu jëm ci nangam, ñu organiser ko ak ni ngeen di doxee nii, nga xam ne yéen a koy xalaatal seen bopp. Ku leen bàyyi woon nag lu bari mën ngeen ko, mën ngeen seen noppal état Sénégal yu bàyyi ci Touba, mën ngeen ko def sax noppal, waaye état loolu ne état yi nangam, état nangam yooyu. Mais état lan mooy état? Mooy ñun. Da ngeen di fexe organiser wu rek te nag am ci fulla nag, ndax su ngeen ko defut it kat benn waaye taxaw bi daane maa nekk ci seen diggante kat, waaye te day wax rek sëñ bi tëlul yooyu sax. Am nag nit ñoo xam ne moom ci loolu rek jaxase rek ak dajale rek ak yëf, waaye organiser wu leen rek te am fulla nag. Su ngeen ko defee rek lu bari mën ngeen ko def. Xalaat nag nu ngeen xalaate rek ci lu baax, parce que léegi téeméeri at yi mat bu ñëwee yéen itam fexe leen indi beneen modèle wala beneen système boo xam ne da ngeen di rafetalaat, yokkaat, xoolaat, jàngataat. Waaye lu sëñ bi def rek baax na, lu sëñ bi wax baax na. Sëñ bi du ingénieur, du technicien, du nangam, du kii. Am na sax, mën naa am sax, voilà. Loolu du doxal. Jël leen seen responsabilité. Ki fi nekkal sëñ Touba, loolu sëñ bi waxoon, kenn li sëñ bi nee na woon, kenn ku ne am nga kër goo buntu boo jaar, la la fa war a dee ko def. Ki fi nekkal sëñ Touba nag ñu di fa ànd. Loolu kenn wax amu ci problème. Waaye yéen du tee ca biir loola it mën ngeen def loolu ba noppi ca la ca biir it nag seen daayira yi dugg na ci, am na loo xam ne mën ngeen koo jël dajale ko ne lii lañ bëgg def, demal jël seen initiative, bu leen kenn dogale nag. Problème boobu nag am na, sëñ bi nee na ngeen jaaree fii, sëñ bi nee na ngeen ñëw fii, nee na ngeen defee ko nii, dañuy wax rek. Bu ngeen xalaatee xalaat bu rafet boo xam ne réalisé ngeen, kenn du ca wax dara. Man de xam naa ne ku leen bàyyi woon Touba gee mën ngeen faa def yi ñuy wax yépp, mën ngeen ko def te état sax du ci dugg. Waaye wax rek lu ñëw buy état indee sax as xaalis, gaa yi fexe ba luubal ko. Waaw, maasug géwél yi sax léegi wax dëgg Yàlla amatuñu nu ñuy def. Ah, léegi kee xanaa nun sëriñ si sax, géwél yi sax, ah, mëntuñu wax dara léegi. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu la de. Wax mënatuñoo am dara, mënatuñoo wax dara. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ngeen gën a ànd nekk benn. Loolu am na ba noppi, sëñ bi ñaan na ko, kon am na. Organisé wu leen rek, loolu laa wax, orienté di leen xool xasida yi, ngeen di ko xool bu baax. Ay communiqué la ak i message, du woy nii rek. Am daax yi ci nekk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci julli, kooku sëñ bi nangu woon na nit du ko wax muy neex, waaye loolu taxu koo jóg de, loolu taxu ko woon jóg. Nekk na njaareem ñuy jàng ba mujj muy yabal nit ne ko nañ noppi, parce que seytaane dugg na ci biir yëf yi. Kon bu leen ko def, bu leen ko def daal, vraiment bu leen ko def daal loo xam ne dëgg. Jàng leen seeni xasida ci ni mu dome, ni mu dem. Dëgg dañ ko daan jàng, kañ la phénomène yi xew, waaye la ca biir lañu mooy problème bi. Parce que diine du calcul, mais conviction la, gëm-gëm la. Parce que calcul boo ko xasee def rek résultat ngay am. Boo ne 1 plus 1 2 rek ngay am, kooku xam nga ne 2 ngay am, yàgg-yàgg da nga am 2. Mais diine du loolu, da ngay dugg rek def dara, loola ca fekk nga xam ne Yàlla nga bëggoon a def. Loolu moom may ñi ci des mooy détermination boobu. Loolu moo tax bari na yu ñuy formel di leen ko kari yépp, calcul la rek, calcul rek. Waaw, te gaa yi dàq calcul nag, mënuñu calcul nag mathématique, mais calculu su ma amee ñaari nit buñ ko ne joxe 1000, bu ne 100 nit, xam nga calcul boobu moom du calcul. Kon loolu na ngeen ci gën a xool bu baax. Li ngeen di def ci seen biir nag, yéen ngeen di ko def ci lii ngeen di dajale, di dajale, di xam di baax, loolu kenn du ci dugg, ndax seen yëf la.
Kon ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di sant xale yi nag, di leen gën a encourager ci li ñu doon def. Jàng mi nañ ko xam, ndax ñii kat ñoo fi nekk. Ngeen dugg yéen ñëpp, Yàlla na ngeen fi nekk. Am na ko ma doon ñaanal gudd fan, nen ñëpp Yàlla nañ gudd fan. Damay wax ne buñ ma ko ñaanalee man kese, ma ne cumm nag, dara du ko da ngay looy def ko lay fooy lekkee, fooy naanee, fooy naanee. Te nan Yàlla nan may fan bu gudd nit ñëpp ak wér rek. Waaw. Bu ko defee ñu xale yi ngeen góorgóorlu, xale yi ndaw yi nañ leen tam, soxna yi nga xam ne yéen a nekk ci xale yi nag, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax fu ngeen nekk da ngeen di nekk ca ginnaaw toog jàpp seen njàmbatal lu ñuy dégg naan kat nag lu gaa yi di def kenn du la yéen a ci ëppale. Ah, dégg naa ko ci wewu béy de. Waaw, loolu bu leen ci kenn jëlee, ndax fii kenn defalul kenn. Te yéen Alxuraan nee na wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, waxoon na ko waa kër yoon, wa taamal saalihan nu'tiha ajraha marratayni. Yéen a ëpp avantage ci góor ci bu kenn defe nga, ndax li ñu war lépp a leen war, te am na loo xam ne mënuñu ko nun te yéen a koy mën. Ah, góor de def naa moom bu nit dee moom dana am ñaari cër, te xanaa loolu yéen soxlawu leen sax ñaari part, ñaari pa foofu di la góor di ëppale, maanaam nit dee ñu di ko miraas, ñu ne góor ñaar jigéen benn, foofu de la góor di ëppale. Te xanaa yéen bu leen bëgg sax loolu, nit dee dara desul lu ñu di ko doon nga di ci ëppale, kooku dara jaru ko. Kon nag Yàlla teral na leen, waaye yéen itam na ngeen ko téye bu baax, bu leen kenn yàpp ci ay caaxaan, ngeen nekk ci am jom. Seen ñi ci am ay kilifa sëriñ nañ ko téye bu baax, diine moo leen boole. Yonent bi waxoon na ko, hadis bi may faral di wax ne hadis bi dañu ne yonent bee ko wax, mais ñett lañ, benn rek la ci wax. Maanaam doon ko xul mar'atu li maaliha wala jamaliha wala xasabiha fadfar bi zaati diin. Ñett yooyu yi passé yonent bi waxu ko, ay civilisation la woon, dañ ko ko wax rek mu ne dee, mu ne mu dugal ak ñiy nettali hadiis yi dugal ko ci biir, waaye fadfar bi zaati diin la wax. Maanaam diine, ki nga xam ne moom am diine moo leen di boole ci sëy. Bu dee alal du sotti, day yàgg dañ rek. Bu dee ab taar day dañ, bu dee ab juddu du ngeen di xeebante rek. Moo tax yonent bi biñ ko nettalee ne ko lii amoon na ci civilisation yi, ci arab yi yeeg perse yeeg nangam nangam rom yi, mu ne kon nag mu dolli ci loolu. Waaye gaa yi ñoo jëm maasale rek dépp la ne yonent bee ko wax, liñ ko dóoral bari na lool. Fuqaa yi moom itam sëñ bi, yéen ñi borom mi xam-xami fuqaa, gis nga rek ñu jaxase rek. Waaw, kon nag góor seen soxna yi, kon na ngeen góorgóorlu bu baax, ànd, bu leen topp ñi naan leen fii da ngay am liberté, jigéen dafay war a am liberté ak kon loolu amul fenn, ñoo la ko gën a ñàkk ñuy wax rek. Te yéen am ngeen seen diine, am ngeen seen culture, am ngeen seen dignité, seen valeur. Téye leen loolu, yéen a leen ko gën le fop, waaye bu leen ko yàq, bu leen bàyyi valeur yooyu dem di topp ñoo ñu naan leen sa kii sa boroom kër yaa moom boo amee commencé moom itam muy kii yooyu, bu leen ci dugg, du dara. Ku ci am boo amee nga xam. Man la may wax toujours nag ne nag kuy nëbbutoo kuy luñutu nag léeg-léeg mu am problème. Waaw, fekkente ne kii day nëbbutu kii di luñutu, loolu bu mu am, kenn ku ne na am ci confiance ci moromam, bu defee jàmm ne ñooy. Waaw, Yàlla leen Yàlla sàmm. Kon ku fi ñëw ku ne, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ngeen gën a góorgóorlu te àndaat, te bu leen kenn mën a nax nag. Waaw, loolu moom mooy dernier message bi. Waaw, ànd leen te liggéey, am xalaat balaa at yi bii di ñëw, at bii ci ñëwaat, xalaat leen nu ngeen gën a koy xool archive yi. Waaw, xool li nga xam ne yëpp kii la gëstu, kenn ku ne domaine ba ngay jàng nga gëstu ca wala nga bind ca dara, loolu lépp dafa baax. Xam ngeen de am na lu ngeen mën lu baree bare bare bare, te loolu moom mën a indi siècle bii di ñëw, siècle bii di ñëw mu am leneen lu am, te lépp nag ci diine lay doon ak ci sëñ Touba, parce que noonu la doon doxe moom, par étape la doon dox. Kon yéen a ci toll nag. Waaw, Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Excellence, nga nuyu ñu monsieur le ambassadeur, ne ko jërëjëf seen toogaay, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla taxawu te jàppandal leen liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Ngeen yéen itam ngeen jàpp ci bu baax. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf mbooloo mi. Sëñ bi gis na ñëpp àgg suuf, tàllal loxo yi, sëriñ bi defal nu ñaan, suñ paree siyaare. Noo ngi sàkku nag, ginnaaw jotaay bi xat na, ñëpp bëgg nañu siyaare, na ñëpp tàllal seen loxo, sëriñ bi ñaanal nu, yewwi kilifa yi, nu tàmbali siyaar bi. Lu waay bëgg na ko fas nag. Nañu xaar, nañu àgg suuf ba sëriñ bi ñaan ba noppi, yewwi kilifa yépp. Kon nañ tàllal loxo yi, nañ tàllal loxo bi, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi, looy bëgg na ko fas. Amiin. Ku fi andi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Amiin. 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 Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf. Am sëñ Xaadim loo am.